Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ñu topp jotaay bi am solo bi, ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellu si waat ak yéen comme niñ koy amalee programme bi rek saa su nekk. Tey nag ñuy wax ci li nga xamante ni mooy, comme ni ngeen ko gisee ci titre bi, mooy xuluwul mutasawifa fi l anbiyaai wa salihin. Mbokk yi, maam titre bi li muy tekki mooy ëppal gi nga xamante ni al mutasawifa dañ ko ëppal ci yonent yi ak ñi nga xamante ni ñu baax lañ. Ëppal googu bu nekkul woon lenn rek ci lim leen yóbbee, kon doyoon na sëkk, mooy ñu dem ba di leen jox ay mbir yoo xamante ni Yàlla lañ ko war a jox. Loolu dañ koy gis bu fekkee xool nañ ci ñiy bind tey ci wàllu tasawuf. Dinañ ci ñëw incha allah ci ay exemple am, mais la ñu bëgg a wax rek mooy ëppal dañ ko tere ci sharia. Kon nag xam ngeen ni bokkaale bi njëkk a tabbi ci kaw suuf mi ngi jaaree ci li nga xamante ni mooy ëppal. Li ñuy répété saa su nekk di ko wax mooy waddan wa suwaan wa yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra. Ñii ay nit ñu baax lañu woon, ay nit ñoo xamante ni ñu baax lañu woon. Bi ñu demee ba génn àdduna, seytaane feeñu seeni nit, ñi leen ñii dañu baax lañ woon, kon nag nañu leen yettal ay estati, wala tey li nga ko mën tuddee mooy ay photo, ñu photo leen teg leen. Bu ko defee saa yoo leen xoolee rek ngeen bëgg a ngeen mën a fàttaliku ni ñii ñu baax lañ. Bu ko defee ngeen mën a sawar ci jaamu Yàlla. Mais ñoom loolu nga xamante ni moom lañ defoon te seytaan digal leen ko ci li feeñ day mel ni lu baax la, waaye nekkete moyen la boo xamante ne bu ñu deful ndànk rek, ndax dinañ dem ba génn àdduna, ñi ñëw seen ginnaaw duñu xam ban objectif moo taxoon ñu def loolu. Te loolu effectivement noonu la amee, mooy ñëw seen ginnaaw jàpp ne ñii dañ leen war a jaamu, ñu commencé nag di leen jaamu, di leen ñaan, di leen raay, di leen yaakaar, di wakkilu ci ñoom. Foofu la bokkaale njëkk a tabbee ci kaw suuf. Moo tax bu nekkul woon lenn loo xamante dañ koy wax ci ëppal gi nga xamante ni nit ñi am nañ ko ci yonent yeeg ñu baax ñi, moo xam malaaka la wala ku mënti doon, doyoon na sëkk rek ñi bokkaale bi njëkk a tabbi ci kaw suuf fa la jaaree. Ba Yàlla subhanahu wa taala yonent bi mu njëkk a yónni muy woote, mooy Nuux alayhi salaam. Suñu moom Adama alayhi salaam moom mooy premier annabi yonent, mais Nuux mooy ki njëkk a yónni ginnaaw ba kaw suuf amee li nga xamante ne mooy bokkaale. Kon wax dëgg Yàlla loolu day jara taxaw def ay seetlu ak ci sharia preuve yi nga xamante ne ñëw nañ di ŋàññi li nga xamante ne mooy ëppal ak ay jeexitam yi ñu gis ci li nga xamante ne mooy ci société ñuy dund tey, waaye ak yan subuhaat, yan lënt-lënt lañ am tamit ngir bëgg a layal li nga xamante ne loolu lañ nekk ci ay xulu. Loolu daanaka waxtaan bi ci noonu lay tëddee. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Waaw, kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy xamle al xulu, mooy ak ëppal. Dinañ ko xamle ci langue arabe, xamle ko ci sharia, waaye xamle ko tamit ci mbir bu am solo. Mooy lan? Mooy ana naka la ñuy xamee ni lii ëppal la wala du ëppal. Loolu lu am solo la, moo ci ëpp solo sax. Waaw, parce que pour ñu xam ne lii ëppal la wala du ëppal, loolu sharia moom moo koy limité. Sharia ak l'islam gi nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala joxoon yonente bi alayhi salatu wasalaam mooy ñëw nag ni lii mooy ëppal, lii du ëppal. Lu tax loolu am solo mooy ñu bari tey ci doomu aadama yi da ngay gis nit ki di pratiquer, moo xam ci wàllu wax la, ci wàllu jëf, ci wàllu pas-pas, di doxal loo xamante ni doxalinu alquran ak sunna la ci dégg na saxaaba yi, ñu ni kii dafa ëppal. Ndax ñooñu wax jooju ñu wax day tax ñu tuddee loolu ëppal wala déet? Déedéet. Kon ëppal nekkete marji'uhu alxulu, pour ñu mën a xam li nga xamante ni moom mooy lii ëppal wala du ëppal, loolu nag faaw ñu dellu ci texte sharia yi, mooy wane ni lii ëppal la, lii du ëppal. Loolu nekk lu am solo, moo tax yonent bi wax iyaakum wal xulu fi diin. Kon al xulu buñ ko waxee ci langue arabe, baat bi mi ngi jógee ci al ghayn wal laam, am racine bi, baat origine baat bi al ghayn wal laam ak li nga xamante ne mooy xarfu illa bi mooy waaw. Loolu nag li muy tettale comme ni ko borom xam-xam lu koy waxee, borom xam-xam luga yi niñ ko leerale, mooy day tettale ak yëkkatiku ak loo xamante ne dafa jéggi dayoo. Tey lii di pot, boo ko tegoon ab pot bu mu mënti doon nga def ci ndox, bu feesee day tuuru, kon jéggi nga li nga xamante ne mooy day wi. Kon loolu mooy al xulu.
Moo tax mën nañ ko wax ci tënk rek ci langue arabe, li muy tekki mooy tajaawuzul xadd, mooy nit ki jéggi day wi ci lenn lu mënti doon nag, moo xam ci mbirum àdduna la, moo xam ci mbirum diine la. Kon dafa gën a yaatu ci langue arabe. Waaye nag buñ ñëwee ci li nga xamante ne mooy ci sharia, foofu nag dafa tënku, mooy mbir yi nga xamante ni diine l'islam daf ko tettale lépp lu aju ci sharia, nit ki bañ cee ëppal, ndax bu ci ëppalee rek deful li nga xamante ni moom la sharia digal. Kon dafa war a def li nga xamante ni mooy digg doomu. Loolu nag comme niñ ko waxee, sharia moom moo koy limité ni lii mooy digg doomu, lii mooy ëppal, lii mooy gàttañ, lii mooy nangam ak nangam. Moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam waxoon ni iyaakum wal ghuluw fi din. Kon iyaakum wal ghuluw fi din, loolu comme ni ko borom xam-xam leeralee mooy am la, lu général la ci mbooleem ëppali, moo xam ëppali aju ci wàllu pas-pas, moo xam ëppali aju ci wàllu jëf la, moo xam ëppali aju ci wàllu wax la. Kon benn nekku ci loo xamante ni lu ñu gërëm, waaye lépp dafa nekk loo xamante ni lu ñu ŋàññi la. Kon buñ ginnaaw bu loolu leeree, mooy nit ki nag pour mën a xam ndax lii ni ëppal la wala du ëppal, loolu nag marja'uhu mooy lan? Mooy dellu ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax pour ñu xam alxaq dëgg-dëgg ak li nga xamante mooy alwasatiya, digg doomu, loolu nag faaw mu dellu ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon la ñu bëgg a wax mooy tey wootekat yu bari ñuy dégg ak ay loxo yu yëkkatiku di jël ay tuuma di ko teg ci lépp loo xam dañ ko yoonal ci diine ji, bëgg ko tudde ëppal, dañ naan leen arrêté. Loolu seeni déggin bopp la, mais charia moom waxul ne loolu ëppal la. Amaana yow li ngay wax ne ëppal la dafa nekk lu raar ci yow. Kon par exemple ci Sénégal gi, nit ki ñëw di woote ci alquran ak sunna, di bàyyiloo nit ñi li nga xamante mooy bidaa, di bàyyiloo nit ñi li nga xamante ni mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala, di bàyyiloo nit ñi di ñaan keneen ku dul Yàlla, di bàyyiloo nit ñi di wakkilu ci keneen ku dul Yàlla, waaye bàyyiloo nit ñi ñuy dem di ziyaare ci bàmmeel yi, jël aqu bi Yàlla di ko jox nit. Loolu boo leen ko bàyyiloo ñu ni kii dafa ëppal, mais loolu ñu wax ni kii dafa ëppal, ndax loolu dañ koy tuddee ëppal? Wala sax yenn saa yi nga dégg beneen terme ñu ni kii dafa war a maandu, mais lan mooy maandu? Ndax maandu mooy digle lu baax tere lu bon? Bu fekkee loolu mooy maandu rek, kon yonent bi alayhi salaam wax dëgg Yàlla, maam bu fekkoon maandu gi ñuy wootee ñoom di ko wax, wallahi alladi la ilaha illa hu, kon diine ji tey du egsi ñun. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla bi mu ko yónnee dafa woote ci li nga xamante ne mooy al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, digle lu baax tere lu bon. Te loolu mooy sabab bi nga xamante ni xeet wii di xeetu Muhammad ci la ko Yàlla taggee, boole ko ci xeet yi gën, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Moo tax mbokk yi nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala, li ñuy wax ñu koy seetaat. Ñu bari tey nga gis naan maandu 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 maandu, kii dafa ëppal, kii dafa def nangam, ñii ay intégriste la, ñii dañoo radical. Yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ne seen waxu bopp la, waaw, génnewul fenn fu dul ci ñoom. Mais ndax dañ koy askanale sharia? Déedéet. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee Màkka di maam ñu xamoon ko bi muy nekk ndaw, nekkoon ku jub, nekkoon as-saadiqul amin lañ ko doon tuddee, ku dëgg ku wóor ki. Mais keroog bi mu demee ba dajale leen, woo leen ni leen Yàlla ma yoon, luñ ko wax? Abu Lahab lu mu ko wax ba Yàlla tuddee ko ab saar ni ko tabban lak, Yàlla nga tuskare, Ali hada jamaatana, ndax lii moo tax nga ñu dajale? Kon gis nga la ma bëgg a wax mooy nit ñi boo nekkee ñoom neutre, noppi seeni caaxaan waxoo ci dara, ñu ni ku baax nga. Moo tax nit ñi maam seen wax ak seeni jëf ak ñu bàyyi ko ñu ñàkk koo bàyyi, loolu du lay ci lislaam. Ñoom ay nit lañ, Yàlla moo leen bind, ay mbindeef lañ yoo xam dañoo war a tënku ci li nga xamante ne mooy sharia. Kon la ñu bëgg a wax rek mooy pour ñu xam ne lii ak ëppal ak lii du ëppal, loolu benn source la am te mooy lislaam. Te lislaam boobu mooy alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Bu ko defee li ñuy wax ne ay dañoo war a maandoog, dañoo war a def nangam nangam, dara taxawu ci. Yooyu yëpp ay caaxaan rek. Mais pour ñu xam ne lii ak ëppal la wala ñu xam lii du ak ëppal, loolu faaw ñu dellu ci sharia. Moo tax ñun ñëpp fa lañ ñu delloo pour ñuy attewoo loolu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir. Waaw, bu fekkee ne da ngeen a gëm Yàlla, gëm bisum penc, wax dëgg Yàlla boo leen wutee da ngeen dellu ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon bu fekkee ne loolu leer na nañ, kon nañu xam ne li natiija bi mooy résultat bi nga xamante ni fa lañ ba bëgg a egg, mooy dañu bëgg a wax ni ëppal mooy lépp loo xamante ni dafa jéggi daywa ci loo xamante ni sharia daf ko utal ab app. Waaw, moom nag ëppal googu dafa nekk lu ñu ŋàññ, ëppal lépp dañ ko ŋàññ, amul benn ëppal ci sharia boo xamante ni dañ koo lan, dañ koo gërëm, lépp lañ ŋàññ. Waaye ëppal ba ñu gën a ŋàññ te mu gën a ëpp bàkkaar mooy ëppal bi nga xamante ni dafa yóbbee borom bi, am ki nga xamante ni moo koy def daf ko yóbbee bam tàbbi ci tooñ bi gën a màgg. Ak la gën a ñaaw ci nit ki lu muy def ci kaw suuf mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na ci Yàlla musal.
Moo tax Yàlla du ko jéggale ak kum mënti doon. Kon nag la ñu bëgg a wax rek mooy faaw nag ñu xàmmee liy ëppal ak lu dul ëppal. Bu ko defee nit ñu baax ñi, naam, dañ leen war a bëgg, al anbiya wa saalihin dañ leen war a bëgg, dañ leen war a wekk, màggal leen, respecté leen, bañ a gàttañ li nga xamante ne mooy seen àq. Waaye ànd ak loolu lépp nag, wax dëgg Yàlla du dagan mukk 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 ñu leen di jox loo xamante ni Yàllaa ko moom. Jamais. Maam melokaan yi nga xamante ni Yàlla lañ ko war a, maam moo ko melokaanoo, kenn du ko jox ki nga xamante ni mbindeef la. Waaw, dañ leen di bëgg nag, al anbiya wa salihin, al awliya, dañ leen di bëgg. Lu tax? Parce que li tax ñu bëgg leen nekkul lenn lu dul ñoom li ñu nekk ci li Yàlla bëgg, nekk ci ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Loolu ñu tuddee al wala wal bara, mooy da ngay bëgg te Yàlla tax, waaye da ngay bañ tamit te Yàlla tax. Kon dañuy bëgg na am malaaka yi, bëgg ñi nga xamante ni ñu baax lañ, bëgg yonent yi, bëgg al awliya, ñoom ñëpp dañ leen di bëgg. Waaye bëgg biñ leen di bëgg du nekk lay mukk ba ñu ëppal ci ñoom ba leen di jox loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo ko moom. Loolu moom du mën nekk mukk. Moo tax nag bu loolu leeree, kon li ñu war a xam mooy mbir yi faaw ñu peese ko ci peese li nga xamante ne mooy balance sharia, moo xam ci wàllu pas-pas yi la, moo xam ci wàllu jëf yi la, moo xam ci wàllu wax yi la. Bu dëppoo ñu jël, waaye bu fekkee nag dafa wuuteeg loolu, ñu daat koy lan, ñu daat koy sànni fële. Kon loolu mbir la moo xamante ni mënta ñàkk la. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu li nga xamante ni mooy wax yu rafet ak jëf yu rafet. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy ŋàññ gi nga xamante ni sharia daf ko ŋàññ ak ëppal ci diine. Moo tax buñ xoolee ci li nga xamante ni mooy ci lislaam lay wax sax, ci texte sharia yi, moo xam Quran la, moo xam sunna la yonent bi alayhi salatu wasalaam, wala waxu boroom xam-xam yi, dañuy fekk ay texte yoo xamante ni yu wuute la, waaye ci contexte yoo xamante ni yu wuute la tamit yu bari, ñëw di ŋàññ li nga xamante ni moom mooy ëppal ci diine. Bokk na ci yooyu mooy ab tere boo xamante ni bu leer nañ la, maanaam texte buy ñëw ci alquran wala ci sunna di tere li nga xamante ni mooy ëppal ci diine. Bokk na ci loolu Yàlla wax ci mu wax ni ci suratu nisa: ya ahla alkitaabi la taxlu fi diinikum wala taqulu ala allah illa alxaq. Kon ahlul kitaab Yàlla daf leen tere ëppal ci diine. Aussi tamit bu ñu wax ci Yàlla lu dul li nga xamante ni mooy dëgg. Nan la ñuy waxee ci Yàlla lu dul dëgg? Mooy la ngay wax nga am ci ndigalu borom bi wala li nga xamante ni mooy ndigalu yonente bi alayhi salatu wasalaam mi nga xamante ni du waxee ci bànneexu bakkanam. Kon bu fekkee ahlu kitaab ñoom lañ tere ëppal ci diine, kon wax dëgg Yàlla xeetu Muhammad alayhi salatu wasalaam min baabi awla wa ahra ñoo gën a yella. Kon bu ko defee loolu texte la bu leer. Moo tax dina ñëw ci kanam ni bokk na ci seen jeexit yi nga xamante ni ëppal ci diine am na ko, mooy ñu dem ba naan Isa mooy Yàlla, dem ba naan yahudi ni Uzayru mooy doomu Yàlla, dem ba naan Isa doomu Yàlla la. Ay wax yoo xamante ni ay waxu kéefër la. Moo tax Yàlla noonu la ko melalee ni laqad kafara la wax alladina qaalu inna allah huwa almasihu Maryam. Képp ku ne nit Yàlla la, am Isa lañ wax, mais képp ku ne nit Yàlla yow weddi nga, génn nga ci diine, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ni ki noonu tam wa qaalat al yahudu Uzayru ibn allah, dem ba ni yahudi Uzayr mooy doomu Yàlla, wa qaalat an nasara almasihu ibn allah, ñenn ñi ni moom Isa doomu Yàlla la. Kon loolu ëppal moo leen ko yóbbee. Ëppal googu nag tey dañ koy gis ñi nga xamante ne mooy ñiy dund jamono ji tey ak ñi weesoon di ko jël di ko jox maanaam particularité yi nga xamante ne xasaisu rabb la, Yàlla moo ko jagoon jël ko di ko jox ay doomu aadama, ba tax loolu nekk lay ci ñoom ngir ñu ni dañ leen di jaamu. Dinañ ci ñëw incha allah ci bu ñuy ñëw ci subuhaat yi. Kon liñ bëgg wax rek mooy lii texte bu leer la ak Yàlla wax ji mu wax ni ci sootu Maida: ya ahlal kitaabi la taxlu fi diinikum gayra al xaq, bu leen ëppal ci seen diine ci loo xamante ne tegaluñ ko ci benn dëgg. Kon ñaari aayat yi dafa nekk texte yu leer nañ ak yeneen aaya di tegtaleen li nga xamante ni mooy xulu, dañ koo maam ëppal, dañ koo tere. En même temps tere gi ñu ko tere da ci am benn maanaa bu ci amaale buñ ci déggaale, mooy nekk dañ koo wattandikuloo nit ñi pour ñu bañ cee tàbbi. Moo tax buñ ñëwee ci sunna yonente bi alayhi salaam dañ ciy fekk tamit lu ni mel. Yonente bi alayhi salaam: iyaakum wal xulu fi ddin fa innama ahlaka man kaana qablakum al xulu fi ddin. Na ngeen maytu ëppal ci diine, parce que ñi leen alagoon bokk na ci li leen alag mooy ëppal gi ñu ëppaloon ci diine. Parce que dem ba naan Isa doomu Yàlla, dem ba naan Isa Yàlla, dem ba naan Uzayru doomu Yàlla la, wax dëgg Yàlla te Yàlla subhanahu wa taala melal boppam ci alquran: qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Dàqal boppam doom ndax dafa jomb ci moom, ku mat la borom bi subhanahu wa taala. Kon soxlawul doom, amul nawle, amul àndandoo. Waaye kon buñ ñëwee kon di wax yu ni mel, loolu dafa nekk loo xamante ni kon bokk na ci leen alagoon. Moo tax xeet wi war ko maytandiku laataa ñoo Balaa ñoo tabbi ci li nga xamante ni ñële mu leen tabbi mu leen di alak. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax bokk na ba tey ci façon preuve yooyu nga xamante ne ñooy ñëw ci sharia di tere li nga xamante ni mooy ëppal, mooy tere gi ñu tere ñi nga xamante ni ay nit lañ seen bopp ñu bañ a tàbbi ci li nga xamante ni mooy ëppal. Loolu ñu nañ ko sànq, Yàlla wax ji mu wax ne wa qalat al yahudu uzayrun Ibnu Allah wa qalat an nasara al masihu Ibnu Allah. Kon ñëw bëgg ni ki nga xamante ne mooy Uzayr, ñoom yahudi doomu Yàlla, nasaara yi chrétien yi Isa doomu Yàlla. Bokk na tamit ci loolu Yàlla wax ji mu waxoon ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillahi wal masiha ibna Maryam. Kon Isa doomu Yàlla la. Waaye kon ñi nga xamante ne ñoom dañoo jàpp ni seen labbe yeeg seen kàngfoore yeeg seen jaamukatu Yàlla yi def leen ay Yàlla walees ku dul borom bi subhanahu wa taala, loolu ab bokkaale la. Kon Yàlla daf leen a tere ñoom ñi nga xamante ne ñooy ëppal ñuy soobu ci ay nit ba leen di jàppee borom bi subhanahu wa taala. Te loolu nekkul lenn comme parce que aay bi ci dafa am munasaba. Adi ibn Xaatim bi mu ñëwee ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ni ko ñun de jàppee wuñ leen ay Yàlla. Yonente bi ni ko xanaa ñoom nekkuñu bu fekkee ne dañ leen a digal ngeen def ñu tere leen ngeen bàyyi, xanaa nekkul ñu loolu ngeen def? Ñu ko ankay. Mu ne ko loolu nag mooy jàppee leen Yàlla. Moo tax wàllu digal ñuy def al amr ak di tere ñuy bàyyi ak nahi, loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko jagoo. Képp ko defal nit te bàyyil Yàlla mi ngi ko doon defal, tàbbi nga ci bokkaale. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala daal ñuy tere woon ñi nga xamante ni moom mooy yoonu yahudi ak yoonu chrétien yi. Moo tax ci julli ñu yoonal nit ki buy julli muy wax lan, maam muy ñaan fatih mi jàng ihdina sirat al mustaqim sirat alladina an'amta alayhim gayri al maghdubi alayhim wala dalin. Bu ko defee Yàlla ñoo maytandikuloo ñuy topp yoonu yahudi ak yoonu chrétien yi, ndax ñoom ñëpp dañoo ëppal, tënku woon ci li nga xamante ni moom mooy leen Yàlla subhanahu wa taala digaloon. Lu dul ñi nga xamante ni ñoo toppoon Isa ak topp Moussa ci njub ga ñu indi woon, tënku ci ba keroog Yàlla subhanahu wa taala leen moom. Kon ñoom yahud dañu xam dëgg pare teg ci seen tànk, waaye chrétien ñoom dañoo réer bay topp li nga xamante ni mooy seen bànneex bakkan. Loolu moo leen yóbbee ëppal gii, ndax bu ñu tënk woon la yonent ya indi nekk ci boobaa, kon wax dëgg Yàlla duñu tàbbi ci li nga xamante ne mooy ëppal gi. Ni ki noonu tamit ba tey bokk na ci yoon yi nga xamante ni moom ci sharia dafa ñëw tere li nga xamante ne mooy ŋàññi, mooy tagg gi mu tagg ñi diggu doomu ci li nga xamante ne mooy al umma al islamiyya, ci xeetu Muhammad ñi ci diggu doomu. Yàlla subhanahu dafa indi ay texte tagg leen, yonent bi alayhi salaam tamit tagg leen. Kon tagg googu day wane ne ñoom dañoo digg doomu ba ëppaluñ. Yàlla mu ne wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata li takunu shuhada ala nnas wa yakuna arrasulu alaykum shahidan. Yàlla mu ne wa kadhalika ni ki noonu ja'alnaakum, ci lañ leen defee ummatan wasata, xeet boo xamante ni bu digg doom la. Al wasatiya nag buñ ko waxee ñu bari dañoo jàpp ni maam ñaar maam bu wuute amee ñi ëppal ñi wàññi ko, maam ñi ëppal ñi gàttal ni dañoo war nekk ci digg bi. Déedéet, loolu du wasatiya de. Maam fépp foo xamante ni wuute am na rek, kii wax lee kii wax lee mën naa ñëw jël digg, maam gisin bi nga xam mooy bi digg doomu. Déedéet, loolu kenn dama ci wasatiya. Al wasatiya mooy alxiyaar wal udul, mooy tànneef gi ñu tànneef xeet bii di xeetu Muhammad, muy ci digle gu baax ji ñu nekk ak tere lu bon li ñu nekk, loolu mooy al wasatiya. Ak al udul, maandu gi ñu maandu ba lépp lu nekk ñu teg ko palaasam, mooy di ko taataane ci sharia. Al xiyaar wal udul, loolu mooy al wasatiya. Mais nekkul ni saa yu wuute amee rek kii wax lee kii wax lee mën naa ñëw jël li nekk ci digg mooy wasatiya. Déedéet, loolu wasatiya de. Ci sharia am wasatiya mooy li nga xamante ne mooy tegu ci xam-xam ak maandu ak doxal bi nga xamante ne la Yàlla subhanahu wa taala digal nit ñi doxal, loolu mooy al wasatiya. Moo tax ñëw na ci xadis Abi Musa, yonent bi alayhi salaam mu ne inna min ijlalillahi ikrami di shayba, inna min ijlalillahi ikrama di shaybati al Muslim. Bokk na ci teral maam màggal borom bi subhanahu wa taala mooy nit ki di teral mag moo xamante ne mu bijjaaw la, magum jullit. Waaye wa xaamil al quran, ak ki nga xamante ne mooy lan, xaamil al quran. Inna min ijlalillahi ikrama di shaybati al Muslim wa xaamil al quran gayri al gaali fii. Kon bokk na ci màggal Yàlla mooy teral mag moo xamante dafa dem ba bijjaaw jullit, waaye ki nga xamante ne tamit moo wattu alquran, borom alquran karim. Lu mu ci teg gayri al gaali fii, koo xamante ne ëppalu ci, wal jaafi an, ak koo xamante ne gàttaluñ ci. Kon ëppal beeg gàttañlu bi li ma waxoon sànq ci lay dellu, mooy ñu ngi koy xamee ci sharia. Sharia moo naan li ëppal la, li gàttañlu la. Kon li ñu bëgg a wax fii rek mooy sharia ñëw gi mu ñëw tagg ñi nga xamante ni dañoo digg doomu ba lépp lu ñuy def ñu teg ko ci sharia ak maandu ak ni ko l'islam diglee. Loolu tamit day tettali kon lii di ëppal lu ñu ŋàññi la ci sharia. Waaw, ba tey bokk na ci ndëslaay yi nga xamante ni ñëw nañ ci sharia di ŋàññi li nga xamante ni mooy ak ëppal, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yenn façon ëppal yi nga xam danaan tàbbi, moo xam lu ñu wax la, moo xam lu ñu jëf la, yonent bi ñëw daat koy tere.
Bokk na ci yooyu mooy xadis bi ñëw ci xadis Abdullah ibn Abi Awfa, jiitu woon na ci ay jotaay ñu def ci ab faram-fàcce, mooy Muaaz ibnu Jabal bi mu bàyyi koo Sham ñëw, mu daal di sujjootal yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Yonente bi ne alayhi salaatu wassalaam ni ko Muaaz, lii ngay def nii mooy lan? Mu ni ko dama bàyyi ko Sham gis ñoom ñuy sujjootal li nga xamante ne mooy seen kilifa ya ak seen kàngam ya. Mu ni ko fa aradtu an afala dalika bik, ma bëgg laa defal loolu. Mu ni ko fala tafal, bul def lu ni mel. Ni ko fa inni law amartu shay'an an yasjuda li shay la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Yonent bi alayhi salaam ni ko fekkoon damay digal kenn muy sujjootal kenn, kon wax dëgg Yàlla ma digal jigéen mu sujjootal jëkkëram. Ni ko maa ngi giñ ci sama borom bi nga xamante ni sama bakkan mi ngi ci loxoom, ni ko jigéen du joxe àq li nga xamante mooy borom ba keroog muy joxe àq li nga xamante ni mooy jëkkëram. Kon yonent bi alayhi salaam nga gis ni fii dafa tere Muaz automatiquement ni ko bul def lu ni mel. Moo tax kenn du sujjootal kudul borom bi subhanahu wa taala. Kon lii ak tere la goo xamante ni ak jëf la gu bàyyi ko ci ab saxaabi, yonent bi alayhi salatu wasalaam tere ko. Ni ki noonu tamit bokk na ci loolu mooy ëppal gi nit ñi ëppal ci wàllu wax, dem banaan bu neexee Yàlla ak diw. Moo tax ñëw na ci xadis Ibnu Abbas, benn waaye dafa ne yonente bi alayhi salaam ma sha Allah wa shit, bu neexee Yàlla ak yow. Yonente bi alayhi salaam ni ko ajaaltani lillahi niddan wala ajaaltani wallahi adlan, comme ni mu ñëw ci beneen riwaaya inda al imam Ahmad. Kon yonente bi alayhi salaam ni ko ndax danga may utal li nga xamante ne mooy ndend, danga may dendale ak Yàlla. Waxal ni ko bal ma sha Allah wahdahu, waxal bu neexee Yàlla donc. Kon lii li muy tettale ak yenn ahadis yoo xam ñëw na ci buntu bu ni mel, nit ki wax ni ma sha Allah wa shita, yonente bi alayhi salaam daal lay koy tere, leen wax leen ma sha Allahu dong, wala mën nga wax ma sha Allah summa shita, loolu tamit lu mën a nekk la. Kon lii lépp rek li muy wane mooy ëppal gi nga xamante ne yonente bi alayhi salaam daf ko tere. Bokk na ci loolu tamit mooy maam di xaabaabal ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ni mu ñëwee ci xadis Omar ci al imam al Buxaari génne na ko. Waaw, mu ni yonente bi alayhi salaam mu ni xadis Omar ibn Xataab mu ni laa tatruni kama atrat an-nasara ibna Maryam fa innama ana abduhu fa qulu abdullahi wa rasuluhu. Ni bu leen ma tagg, bu leen ma jay comme ni chrétiens yi jayee ki nga xamante ne mooy Isa ibnu Maryam, ëppal ci moom dem ba jox ko loo xamante ni wax dëgg Yàlla maam ci particularité Yàlla yi la bokk. Jiitu woon na aaya boobu, laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasih ibnu Maryam. Kon dem ba ëppal ci Isa ni mooy Yàlla wala ni mooy doomu Yàlla, yonent bi ni leen déedéet, bu leen ma jay, bu leen ma tagg, waaye wax leen ni man ab jaamu Yàlla laa, man ab jaam laa boo xamante ni ndawal borom bi subhanahu wa taala. Kon tey loolu lañ gis nit ñi tey ëppal ci ay nit di leen tagg, rawatina sax ñuy bind ci ay poème ci ñoom. Tagg nañ yonent bi dem ko ba jox ba dem ba jox ko li nga xamante ni moom mooy particularité Yàlla. Loolu lépp nag dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la, loo xam dañ koy gis tey, yëkkati ay nit ba jox leen li nga xamante ni mooy àqu Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu dafa nekk lu ñu tere. Moo tax yonent bi alayhi salaam bi mu waxee ni nee leen man ab jaamu Yàlla ak ndawam la, loolu mooy maqaama bi gën a màgg. Ñoom jàpp nañ ni ba waxee ne yonent bi Abdullahi wa rasul da nga koo doyadal, déedéet, ba loolu mooy maqaama yi gën a màgg. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaam même bi Yàlla di wax ak moom ci maqaamu daawa, ci woote ci yoonu Yàlla, baatu abdu la utilisé, wa annahu lamma qaama abdullahi yad'uhu kaadu yakununa alayhi libadan, surtout jinn. Même ci al isra wal mi'raj Yàlla mi ngi ko melalee melokaanu jaam, abdullahi wa rasuluhu. Moo tax li gën a màgg mooy loolu. Am Yàlla fekkee ci al isra lay wax, rañaan gi mu ko rañaan di ko melalee jaam. Kon wax dëgg Yàlla ku jàpp ne yow yonent bi boo ko melalee maam ci melokaan boobu da nga ko doyadal, yow yaa ngi nax sa bopp. Subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla. Même Yàlla bi wax ci wàllu waxi baat boobu la utilisé, fa awxa ila abdihi ma awxa, jox ko benn melokaan bu dul boobu, moom ñëpp ay jaam lañ. Moo tax Yàlla waxoon, yonent bi waxoon ci xadisu Muaz, xaqullahi ala al ibad. Kon melokaan bi gën a màgg mooy Yàlla subhanahu wa taala mel ni jaam bi ab jaam la, doomu aadama ab jaam la. Mais jàpp nañ ne ku wax yonent bi ni Abdullahi wa rasul da nga koo doyadal wala da ngaa gàttan ci àqam, déedéet. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Liñ ciy dimbal nag mooy dellu ci li nga xamante mooy alquran ak sunna. Waaw, ba tey bokk na ci li nga xamante ni mooy ndëslaay yu am solo lool lool lool, mooy sharia ñëw gi mu ñëw daal di toftale ci li nga xamante ni mooy ëppal. Lam ci toftale mooy ak alkande, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, ak alkande ak leeral tamit ak yi nga xamante ni yonent yi alayhim salaam Yàlla daf leen koo defal, waaye ànd ak loolu nag kenn warta ëppal ci ñoom bay jéggi day wi. Loolu nekk na lu am solo.
Loolu daanaka buñ ko traité woon, daanaka jàngat ci, def ci ay jàngate, doy na sëkk li nga xam mooy waxtaan bi. Yonent bi alayhi salaam mu ni halaka al mutanatti'una thalathan, ñetti yoon la ko wax. Kon mu ñëwee saxiix al imam Muslim ci xadis Abdullah ibn Mas'ud, halaka al mutanatti'un, halaka al mutanatti'un, halaka al mutanatti'un. Kon ñetti yoon la ko wax, mooy ñi nga xam ne dañoo ëppal sànku nañ, ñi ëppal alku nañ, ñi nga xam dañoo ëppal alku nañ, ñetti yoon la ko wax. Waaw, ak li jiitu woon li yonent waxoon ni fa innama ahlaka man kaana qablakum alxulu fi ddin. Waaw, fa innama ahlaka man kaana qablakum alxulu, iyyakum walxulu fi ddin. Kon ñi nga xamante ne dañoo ëppal bokkoon na ca leen sànq, maanaam nit ñi nga xamante ne bokkoon na ca leen sànq mooy ëppal ci diine. Kon lii da nga gis ne sharia dafa toftale ci li nga xamante ne mooy ëppal ak alkande, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ni ki noonu tamit mbir yoo xamante ne yu leer naññ, maanaam nañ xool Yàlla subhanahu wa taala nan la jëflanteeg ñi nga xamante ne mooy yonent yi. Bi mu leen yónnee, li mu wax nañ ko wax seeni xeet bañ a ëppal ci ñoom, ndax ay yonent lañ, naam, Yàlla moo leen teral, naam, tànn leen, naam, waaye ànd ak loolu lépp kenn du jaamu kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ñëw feeñal ci alxuraan ci ayat yu bari wax yonent yi ni leen ñun mënaluñu, maanaam wax leen ni nit ñi ñun mënaluñ leen dara, mënaluñ leen njariñ ak lor lu dul borom bi subhanahu wa taala, mais lenn rek mooy suñ mission, mooy woote ci yoonu Yàlla. Moo tax Yàlla loolu la waxoon yonent in alayka illa al balaag. Yàlla mu ni ci soot Araf, qul laa amliku li nafsi nafan wala darran illa ma sha Allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wa ma massani suu in ana illa nadirun wa bashirun li qawmin yuminun. Yàlla mu ni yonent bi neel nit ñi man mënaluma leen dara, laa amliku li nafsi, mënaluma sam bopp dara, maa mënaluma indil li nga xamante ni sam bopp mooy njariñ, dàqal sam bopp lor, lu dul dafa neex borom bi subhanahu wa taala. Kon bu fekkee yonent bi moo mënul boppam dara, kon naka lay mënalee keneen dara? Mu ni walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr, bu fekkoon damaa xam yiw kon wallahi ma gën a góorgóorlu ci lu baax, def waaw gën a bëri lu baax. Wa ma massani suu, te bu boobaa lu bon du ma dal, lu ñaaw. Waaye yonente mu ne in ana illa nadirun wa bashir, nekkuma ku dul xuppaate kat ak bégalaate kat li qawmi yuminuun. Kon aay bi liñ ci jàngee mooy njariñ li ci nekk. Yàlla subhanahu wa taala di wane ne yonente bi alayhi salaam mënta indil boppam njariñ, mënta dàqal boppam lor, lu dul dafa neex borom bi subhanahu wa taala. Kon ku mel noonu naka la koy mën a defalee kenn ba tax ñu naan nekk mu nekk yonente day nekk lay ngir ñu jaamu ko? Loolu Yàlla daf ko dàq. Yàlla waxaat suut An'am, qul laa aqul lakum indi xazainu llahi wala a'lamu al-ghayb wala aqulu lakum inni malak. Waaw, laa aqul lakum indi xazainu llah, du ma leen ni man la nekk fa Yàlla, magasin Yàlla yi, xéewalu borom bi man am naa ko, nekk na ci man, déedéet. Waaw, trésor Yàlla yu bari yi nga xamante ne dafa wuute. Yonente alayhi salaam Yàlla mun ko nee leen yoruma ko de, wala a'lamu al-ghayba, xaw ma kumpa de. Kon bu fekkee yonente mooy woote, maam mooy woote lii nii, xamul kumpa nangam ak nangam mënu ko, kon ana nit ñi nga xamante ne tey ñi ngi woote lii, xam naa kumpa, mu nit ki bu deewee léegi lii lañ koy laaj, lii lañ koy laaj, kenn dootu ko laaj li nga xamante ne mooy man rabbuk Ahmadu lañ koy laaj, kii ne Abdul Aziz lañ koy laaj. Ay nit yoo xamante ne seen diggante yonente mat na 1400 ci ay at. Waaw, fukki siècle ak ñeent ak lu topp, ñu ñëw di wax wax yoo xam yu ni mel, xanaa fu ñu bàyyi ay alquran yi. Kon nit ñi nañ dellu si waat seen xel. Kon laa aqul lakum indi xazainu llahi wala a'lamu ghayb wala aqul lakum inni malak. Yàlla subhanahu wa taala waxaat ci sootu Jinn ni qul inni laa amliku lakum darran wala rashada qul inni lan yujirani min allah ahadun walan ajida min dunihi multahadan illa balaagan min allahi wa risalat. Ak ayat yu bari yoo xamante ne yonent bi li muy confirmé mooy mënaluma leen dara, mënaluma leen indil njariñ, won waaye mënuma leen dàqal li nga xamante ne mooy lor. Yonent bi alayhi salaam loolu la wax Fatima doomam bi, ni ko jaamul Yàlla, boo jaamul Yàlla dara du la jëriñ lu dul jaamu Yàlla képp. Kon loolu rek mooy li nga xamante mooy li mën a jëriñ. Waaw, moo tax Yàlla waxoon ni mal masihu ibnu Maryam illa rasul qad xalat min qablihi rusul. Kon Isa ibnu Maryam nekk lu dul ab yonent, am na yonent yu ko jiitu woon. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuxi ilayhim ma kaana li bashari, ak ayat yu bëree bëri, an yutiha allahu alkitaba walxukma wannubuwa thumma yaqula linnaas kunu ibadan li. Jaaduwul ci ab mbindeef yoo xamante ni wala ab yonent boo xam ne Yàlla daf ko jox li nga xam mooy ak téere ak xikma ak yonent, mu naan nit ñi jaamu leen ma, kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Topp leen borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mu ni qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharu mithlukum walakin allaha yamunnu ala man yasha min ibadi. Ñoom ay yonent rek lañ, nekk ñu lu dul ay mbindeef, waaye Yàlla nag subhanahu wa taala mooy gënale ko neex ci jaama bi. Kon li ñu bëgg a wax mooy mbokk yi nañu bàyyi li nga xamante ne mooy caaxaan yi. Moo tax yonent bi alayhi salaam keroog ba aay bu wàccee wa anzir ashirataka al aqrabin, comme ni mu ñëwee ci xadis Abi Hurayra, dafa ne yaa ma'shara Quraysh, e yéen waa Quraysh, ishtaru li anfusikum, Jaayante leen seen bopp, laa ughni ankum min Allahi shay'an, mënalu ma leen dara fa Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ñuy Sahih Bukhari, laa ughni ankum min Allahi shay'an, ya Abbas ibn Abdul Muttalib laa ughni anka min Allahi shay'an, wax yaa Safiya ba mu jeex, wax Fatima bintu Muhammad laaj ma salini ma shi'ti min maali, laaj ma la neex sama alal, waaye nag laa ughni anka min Allahi shay'an, mënalu ma la dara fa Yàlla. Kon mbokk yi, lii doyoon na sëkk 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 ñu xam ni li nga xamante ni mooy indi njariñ ak dàq lor ak tabbil nit àjjana ak sauver ko nangam ak nangam, xettali ko, loolu kenn rek moom moo ko mën, muy borom bi subhanahu wa taala. Kon looloo tax ñu war ko jaamu, waruñu koo bokkaale ak leen. Waaw, ba tey kon bokk na ci li nga xamante ni moom mooy ay ndëslaa yi am ci sharia yi ñëw di tere li nga xamante ni mooy ak ëppal ak màggal ay nit wala màggal ay mbir ba leen di jox loo xamante ni àqu borom bi la, mooy tere gi mu tere sharia ak tar gi mu taral ci ñuy jël ay bàmmeel di ko def ay jàkka. Bu ñu waxee jàkka nag, ñaari façon déggin la am ci sharia, mooy fépp foo xamante ni fu ñuy sujootee rek jàkka la, comme ni ko yonent bi alayhi salaam waxee, ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura. Kon fépp fu ñuy sujootee rek jàkka la, wala jàkka yi ñu xam tey ñu tabax ko ci façon boo xamante ne bu ñu xam la. Kon yonent bi alayhi salaam dafa ne laanatullahi ala alyahudi wa nasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Kon mi ngi maytandiku noo ñoom li ñu def. Kon Yàlla rëbbam Yàlla na nekk ci li nga xamante ne mooy yahudi ak nasaraan yi, parce que dañoo jël seen bàmmeelu yonent yi, ci beneen riwaay ñëw na ci seen bàmmeelu nit ñu baax ñi, def ko li nga xamante ni mooy ay jaamukaay Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax loolu dafa nekk lu xaraam, loolu lu xaraam la ci sharia. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam lii wane loolu di ko confirmer, mu ni woon bu leen def seen kër yi bàmmeel. Lu tax mu wax loolu mooy kër dañ fay julli, sam seen kër yi da leen fa julli, rawatina li nga xam ne mooy julli naafile yi. Kon li mu bëgg a wax mooy bu leen def seen kër yi comme bàmmeel. Kon daf ko nuróoleeg bàmmeel, day wane ni kon li nga xamante mooy bàmmeel kenn du fa julli, kon dee leen julli ci seen i kër yi, bu leen def seen kër yi comme bàmmeel. Kon dem ci bàmmeel yi di fa ñaan, loolu bidaa la, bu fekkee ne Yàlla ngay ñaan moo tax ñuy wax. Amma bu fekkee ka fa tëdd ngay ñaan, bu boobaa tàbbi nga ci li nga xamante mooy bokkaale yi nga xam day màbb jëf, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon loolu lépp ay façon la yoo xamante ni ay ëppal moom moo ko wane, moom moo ko waral. Yonent bi alayhi salaam waxaat tamit laa tajcalu buyutakum quburan wala tajcalu qabri iidan wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Kon bu leen def seen kër yi li nga xamante ni mooy bàmmeel. Kon dafa tere nit ki jël ay bàmmeel di ko def jaamukaay Yàlla. Moo tax mu ne woon laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zairatul qubur, ci beneen riwaaya zawaratul qubur. Yonent bi alayhi salaam mu ni Yàlla rëbbam nekk na, wala yonent bi rëbb na, te yonent bi bu rëbbee mooy Yàlla moo rëbb jigéen ñi nga xam dañuy dem lan di ziyaar ay bàmmeel, wala muttaxidina alayha al masajid wa suruj, ak ñi nga xamante ni dañ koy jàppee bërëb boo xamante ni dañ fay jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu lépp sharia daf ko tere. Lu tax? Parce que moyen la boo xamante ni dem fa da lay yóbbee ci tabbit ci naka sudul noonu. Moo tax ñaari mbir ñu am ci bàmmeel faaw ñu bàyyi ko xel nag. Benn, nga dem di fa ñaan ka nga xamante ne moo fa tëdd, loolu bokkaale day màbbu jëf, di waral li nga xamante mooy mbugalu borom bi ku ci dee te tuubu ko. Wala ñaareel mbiroo mooy nga dem di fa ñaan Yàlla, waaye mais da nga jàpp ni bërëb boobu am na ku fa tëdd ku am barke wala ku am yenn mbir yi nga xamante ni wala jagleel yi nga xamante ni boo fa ñaan day nangu, loolu dañ naan bidaa la, parce que amul li nga xamante ni lu ko tegtale ci sharia. Ni ki noonu tamit buñ xoolee saxaaba yi, saxaaba yonente bi salaam noonu la ñu doon teree tamit li nga xamante ni moom mooy ak ëppal. Kon liñ bëgg wax rek mooy preuve yi ci sharia dafa nekk yoo xamante ni yu bari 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 loolu yu ñëw di moytandikuloo nit ñi li nga xamante ni mooy tabbi ci ak ëppal ba mu yóbbee leen li nga xamante ni mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Mooy li ñu waxoon sànq ni ba li nga xamante ni moo njëkk a tabbi ci kaw suuf mooy ci juróom ñu baax ñooñu, waddan wa suwaan wa yaxuutha wa yaxuqa wa nasra. Mu nekkoon nit ñoo xamante ne ñu baax lañ woon, comme ni ko Yàlla waxee, wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaan wala yaxuutha wa yaxuqa wa nasra. Kon ñii dañoo bokkoon ci nitu yonent Yàlla Nuux, comme ni ñu xadis Ibnu Abbas, ñu nekkoon ñu baax ñoo xamante ni bi ñu génne àdduna seytaane feeñu seeni nit, ñi leen ñi utal leen ay statue, tey nga mën koo tudde ay photo, bu ko defee saa yoo leen xoolee rek mën leen fàttaliku, ñu fàttali leen li nga xamante mooy Yàlla ngir mën a góorgóor ci jaamu Yàlla. Ba ñu defee loolu, ñu ñëwoon seen ginnaaw, bi ñu demee ba génn àdduna xamuñu ñii nii ay mbindeef la, ñu commencé leen jaamu. Foofu la bokkaal njëkk a tabbi ci kaw suuf. Moo tax la Omar ibn Xattaab doon wax rek, te Abu Usman ad-Daarimi génne ko, innama tunqadu ura al-islami urwatun urwa ida nachaa fi al-islam man la yaarif al-jahiliya. Waaw, nee na l'islam fekkoon ay buum la, dinañ ko fecc benn par benn nga mu jeex tàkk. Ñu ne ko kañ? Mu ne bu fekkee am na génération bu màgg te xamuñu lan mooy, xàmmewuñu lan mooy ceddoog lan mooy diine. Tey maam ñu bëri tey photo yu bëri ñu fekk tey ci li nga xamante mooy suñu réew yi ak réew bu mënti doon, ay nit judd ñëw ci ginnaaw.
Ñi nekkoon di dund ci ñooñu génn àdduna, ay nit ñëw seen ginnaaw jàpp ni photo yooyu dañ leen war a jaam, wala dañ leen war a màggal, wala dañ leen war a jox àqu Yàlla. Foofu nag la problème bi tabbee. Kon dañuy gis ni loolu nekk na loo xamante ni lu doy waar la. Kon li nga xamante ni mooy ëppal dafa bokk ci li nga xamante ni mooy pexe seytaane. Inna seytaane lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yadu xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Kon bu fekkee ni li nga xamante mooy ëppal ci diine ak ay màggal ay nit ba dem di leen di jox loo xamante ni borom bee ko moom, loolu dafa bokk ci li nga xam mooy pexe seytaane ak li nga xamante mooy ay doxalinam. Kon nit ki daf ko war a maytu. Waaw, kon li ñu jeexalee rek ci point bii nii moo aju ci wàllu ëppal, mooy li ñuy wax rek mooy ëppal dolli la ci diine, te Yàlla subhanahu wa taala diine ji matal na ko sëkk. Mu ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy li jiitu ci ay textes yoo xamante ne yu bari la, ci ay contextes yoo xamante ne yu wuute la, yoo xam dafa ñëw di tere di ŋàññi li nga xamante ne mooy ëppal. Loolu werante amul ni lu leer naññal. Kon kenn ku ci nekk waru cee lan ci werante, waaw, wala mu ci xuus ci loo xamante amu ci xam-xam, mais na tënku ngoy ci li nga xamante ni moom la sharia indi, mooy ëppal dañ ko ŋàññ ci diina ji. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante mooy ëppal. Kon jaaduwul ci bépp jullit ginnaaw ba mu xamee li texte yu leer yi naññ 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 ñëw di tere li nga xamante mooy ëppal ak màggal ay nit wala ay bërëb wala lu mu mënte wala ay jamono wala ay palaas, ba dem ba fay def loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala digle wu ko, santaane ko. Parce que nit ki nag, comme li Yàlla wax rek, am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Waaw, balaa nga ut ñoo xamante ni da nga leen di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, ñu lay yoonalal ci diine ji loo xamuñ ci, loo xam ne amuñ ci benn ndigal ci Yàlla, loolu borom bi subhanahu wa taala daf ko ŋàññi, daf ko tere. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante mooy sos, musal ci li nga xamante mooy bokkaale, musal ci lépp loo xamante ni dafa wuuteeg njàngale yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy mazahirul xulu, mooy mbir yi nga xamante dañ ko gis tey mu nekk yu tàbbi ci xeet bi te leen ko yóbbee nekk li nga xamante ni mooy ak ëppal. Ñu gis ko ci mutasawwifa yi ñu koy def, mu nekk lu leer nañ, ak ñeneen ñu dul ñoom, képp koo xamante ne tàbbi na ci loo xamante ne lu ni mel la, mooy du'aul mawta wal istighathatu bihim. Xam ngeen ni dem di ñaan li nga xamante ni mooy ay néew ñoo xamante ni dañoo dee ba génn àdduna ba ñu suul leen, wala di dimbali ko ci ñoom, gis nañ ko tey mu nekk loo xamante ni waxuma la sax gis ko, mais dañu dem ba jàpp ne loolu lu ñu yoonal la, jàpp ne loolu lu ñu koy tuddee tawassul. Tawassul mooy ci ñoom liñ jàpp mooy nga dem ba ci bàmmeel di ñaan ka fa tëdd, wala ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala, mais ci bàmmeel ba ka fa tëdd jàpp nga ne am na ay particularité, am na lu ko Yàlla defal yoo xamante ni day tax ñaan gi nangu. Loolu lépp gis nañ ko. Gis nañ sax ñuy takkaay di def shaddu rihaal, di laxas, di dem di tukki ay dëkk ngir ni ka fa tëdd buñ ko ñaanee diw sàngam ak sàngam Yàlla day nangu ñaan, wala dañoo war dem ziyaare ci ko. Te loolu lépp dafa nekk loo xamante ni kenn yoonalu ko. Moo tax loolu jiitu woon na ba ñuy wax ci wàllu shafaa, ci wàllu rammu, defoon nañ ci ay détails. Kon bokk na ci li nga xamante ni tey ëppal yóbbee na ko almutasawifa wala ñi nga xam ne dañoo am jeex ci ñoom, mooy di ñaan ñoo xamante ni dañoo tëdd ci bàmmeele wala dem di fa ñaan borom bi subhanahu wa taala. Ñaari bu ci mënti nekk dañ koo tere, donte benn bu ci nekk bokkut ak dayo moroomam ba. Ñaan ka fa tëdd moom bokkaale Yàlla, ndax ñaan jaamu Yàlla, Yàlla képp lañ koy defal te moom moo ko mën, rawatina koo xamante ni dafa tëdd ci bàmmeel. Yàlla waxoon in tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabir. Kon boo leen woowee ñoom duñu leen dégg, même buñ leen déggoon sax mënuñu leen a tontu. Kon nag bu ëllëg yawmal qiyaama ñoom dinañ weddi li nga xamante ni yéen moom ngeen leen doon defal. Kon loolu bokk na ci madahirul xuluw yi nga xamante ni gis nañ ko tey. Bokk na ci yooyu tamit mooy li ci gën a garaaw mooy di jël loo xamante ni jaamu Yàlla di leen ko defal. Lu mel ni rendi. Tey ñaata nit nga gis buñ amee problème dem ci ab njabarkat wala buxaabakat mu digal leen ñu rendi ginaar bu xonq, wala ñu rendi li nga xamante mooy xar wala bëy nangam, wala rendi ay nag bu ñuul, ak fañ koy rendee yañ cey def, yooyu yépp ay mbir la yoo xamante ni bokkaale la. Ndax rendi mi nga xamante ni lii jubluwaay mooy tuur deret, Yàlla képp lañ koy defal. Wuuteeg rendi bi nga xamante ne da nga am gan rayal ko xar, kooku lay sa jubluwaay mooy teral gan gi, kon yàpp mooy sa jubluwaay, mais nag faaw rendi am. Bokkut ak rendi bi ñuy wax. Mooy rendi bi ñuy wax tey mooy bi sëriñ yi di digal li nga xamante ne mooy nit ñi ay sarax ak nangam, yooyu yépp kon Yàlla taxul. Ak di néseral ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loolu tamit jiitu woon na ci bunt bi ñu waxee ci wàllu néser. Kon la ñu bëgg a wax yi ay façon jaamu Yàlla yoo xamante ne tey la ko yóbbee nit ñi mooy ëppal, mooy ëppal. Bokk na ci li nga xamante ni mooy la gën a doy waar tey ñu koy gis ci téere ñi nga xamante ne tey ñoo bind ci suñu réew mi di Sénégal ak ful Sénégal, mooy dem ba jàpp ne ay nit am nañ particularité ci li nga xamante ne mooy kun fayakun, maam di doxal àdduna bi nu ko neexee.
Dégg ngeen fi kenn ku bind téere ni laqad xassani allahu bil ilmi wa tasrif ida qultu kun yakunu bila taswif. Yàlla jagleel na ma xam-xamu kun fayakun. Kenn ci magu Sénégal yi moo ko bind. Yàlla jagleel na ma xam-xamu kun fayakun, su ma waxee kun rek moom du am tardé. Maam kun fayakun bi nga xamante ne Yàlla moo ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kon kun fayakun ci melokaanu borom bi subhanahu wa taala, kon nit bu ko jëlee woote wa ko, loolu wax dëgg Yàlla loo xamante ni ak ëppal moo ko yóbbee ak tappale caaxaan képp. Moo tax bokk na ci li nga xamante ne mooy liñ sos tey ci ëppal mooy di woote wa kun fayakun. Mu nekk loo xamante ne lu ñu fekk la, moo xam ci li jiitu woon la ak jamono ji tey am na ñoo xam dañ koy woote woo, mais loolu lépp ay caaxaan la, ay tappale, dara du ci dëgg. Kun fayakun borom bi subhanahu wa taala rek moo ko, keneen amu ko. Kon yooyu tamit bokk na ci li nga xamante ni moo yóbbu nit ñi ci ëppal. Mais li ci gën a garaaw nekkul rek woote woo kun fayakun de, mais nit ñi koy gëm dañuy woote woon ay julli lañ, foofu la mbir mi gën a danger. Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy di woote woo yoo xamante ni dara dara du ci dëgg. Bokk na tamit ba tey ci li nga xamante ni yóbbee na tey almutasawifa yi wala ñi nga xamante ne ñoo am jeexit ci ñoom, mooy di woote woo li nga xamante ni mooy woote woo kumpa, di woote woo di xam kumpa comme ni ko chiites yi di woote. Chiites yi boo demee seen téere yi li ñu tuddee al téere boobu di al kaafi bul Kulayni, da nga fay fekk ñu ut fa ay bunt, indi fa ay bunt spécial ni baabun anna al a'immata ya'lamuuna al ghayb. Ab bunta ngi nii buy tettale ni seen a'imma yi mooy 12 yooyu ni dañoo xam kumpa. Waaw, dem nañ sax ba bunt ba ca topp ñu ni baabun anna al a'immat ya'lamuuna mata yamutun, xam nañ kañ la ñuy génn àdduna, wa annahum laa yamutun illa bi ixtiyaarin minhum, duñu dee lu dul ci seen tànneef. Kon mooy nekkete borom bi bu leen bëggee rey daf leen di tàggu. Mais loolu mooy lan? Yooyu ay mbir la yoo xamante ne yépp ay bokkaale la ak li nga xamante ne mooy ay mbir yu waxu génn ku diine, wax ki nga xamante ne day génnee nit ki ci diine même bu fekkee ni ko. Kon loolu lépp leen ko yóbbee mooy li nga xamante ne mooy al ghuluw fi l anbiya wa salihin. Waaw, ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñu baax lañ, moo tax ñu ëppal ci ñoom. Ni nga xamante ne noonu la ko sufiyanke tamit amee, moo taxoon ñu wax ni relation bi nekk ci diggante sufiyanke chia yi mooy ci mbir mu ni mel la, mooy di woote woo mbir yoo xamante ne ñoom ñoo ko bokkule. Loolu jiitu woon nañu def ci ab jotaay bu yaatu. Kon bokk na ci li nga xamante ni moom mooy di woote woo li nga xamante ni mooy kumpa, comme ni nga gisee ñenn ñi ñu bind ci wàllu sufiyanke di ko woote woo, di wax ni xam nañ kumpa, amul dara leen ump fa Yàlla subhanahu wa taala. Te Yàlla mu ni woon qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah, amul kenn ku xam kumpa moo xam ci asamaan ak suuf lu dul borom bi subhanahu wa taala. Jiitu woon na sànq aaya liñ la tuxaloon yonent bi salaam ni moom xamul sax kumpa, walaw kunt a'lamu al ghayba lastakthartu min al xayr. Kon kumpa kenn xam ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Waaw, lu dul li nga xamante ne xamal na ci lenn ci ay doomu aadama, te ñooñu ay yonent la ñuy doon. Aalimul ghaybi fala yudhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Gis nga, kon Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ne xam na kumpa moom dong, du ko xamal kenn lu dul lu ko neex te ñamu gërëm ci ay yonentam, noonu mën na leen ko xamal. Amaa nag doomu aadama di woote woon xam kumpa, loolu amut. Waaye rawatina bu fekkee nit ñi dañoo gëm yu ni mel, jàpp ni lu dëgg la, foofu la gën a mbir ma gën a doye di. Am ñu dem sax ba xam ni, ba jàpp ni am nañ li nga xamante mooy xam-xamu lawxul mahfuz, xam nañ la fa nekk. Xam nga loolu yaakaar naa ni mooy dëgër fi dëgg-dëgg ak ñime. Bokk na ci loolu par exemple Busiri, dañ xam ko. Waaw, Busiri mi nga xam bind na ci li nga xamante ne mooy Burda, qasida boobu ñu tuddee Burda te gàmmukat di ko jàng, doon dem na ba ëppalam dem na ba egg bi mu naan wa inna min juudika dunya wa darrataha, wa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami. Dem na ba jox yonent bi alayhi salaam ni li nga xamante ne mooy loraange ak njëriñ ci loxoom la nekk, ni ko min ulumika ilmu lawxi wal qalam. Bokk na ci xam-xam yi la Yàlla defal mooy li nga xamante ne mooy xam-xamu lawxul mahfuz ak xalima gi li muy bind, mais loolu amut. Loolu Yàlla subhanahu wa taala rek moo ko xam. Kon lii dara waralu ko lu dul ëppal gi ñu ëppaloon ci yonent bi alayhi salaam, ni ki noonu tamit tey ëppal gi ñu ëppal ci li nga xamante ne mooy nit ñu baax ñi. Waaye dem nañ sax ba tey li gën a garaaw mooy ëppal ci ñoo xamante ni baaxuñu. Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Moo tax bokkaalekatu démb yi buñ la waxee ñoo tane bokkaalekatu tey, lu tax? Parce que ñee dañ daan jaamu ñu baax di ëppal ci ñoom, waaye ñii dañuy jaamu ñu bon di ëppal ci ñoom, donte ñoom ñëpp fi dalalin mubin, ñoom ñëpp réer. Parce que képp koo xamante ni mi ngi jaamu keneen ku dul Yàlla ci réer nga nekk. Loolu du samay wax, waxu borom bi subhanahu wa taala. Bokk na tamit ci li nga xamante ni daf koy feeñal mooy li nga xamante ni mooy ab ëppal, mooy di tagg nit dem ba koy jox li nga xamante ni mooy li gën a garaaw. Xam nga bu fekkoon jaamu gi sax ci côté al ubudiyya ñu ni waaw, mais dem ba koy jox li nga xamante ni mooy place ar rububiyya, mooy moomeelu borom bi subhanahu wa taala. Gis nañ tey ci suñu réew mi am ñoo xam dañoo gëm ni nit moom mooy lan, moom mooy wàccee taw.
Bu nee mu taw mu daal di taw, bu nee du taw dootu fi taw. Waaw, dégg ngeen nit ñi sax dem nañ ba koy way, ba xale yi koy way sax xamuñu lan la, wala yaadu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nit mën na wàccee taw, mën na tege nit feebar, mën na dàqal nit lor, mën na ko xëccal njëriñ, mën na ko may doom, mën na ko dugal àjjana, mën na ko, mën na ko, mën na ko, yi nga xam dañuy dégg ay nit di ko wax. Dem nañ sax ba ay kilifa yoo xam dañ leen askanale ci diine tey ñooy taxaw di wax lu ni mel. Mu nekk lu ñu gis lu leer naññ. Xam nga laata réseaux sociaux yi am na yoo xam da nga ko daan dégg ñu ne ñu koy miin, da nga koy dégg ci da nga loolu dëgg, man gëwuma ko. Mais tey ay vidéo la yoo xam dafa tasaarew, kenn ku nekk di toog sa biir kër di ci jot, xamante ni kenn mënatu ko miin. Moo tax li benn mbokk di wax naan WhatsApp moom dafa mel dafa wuññi li nga xamante ni mooy li gars yi daan nëbb, te loolu moo am. Moo tax léegi kenn mënatul weddi, te kon kenn mënatul weddi nag moo tax buñ gisee ñuy wax léegi ñu xam ni que ñii la ñuy wax di ko dénoncer, di ko leeral, teg ko ci diine, dëgg la. Ba tey bokk na ci mbir yi nga xamante ni ëppal daf leen ko yóbbee, mooy jàpp ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maam màggal gi ñu ko màggal, dem nañ ba jàpp ni moom moo tax Yàlla bind mbindeef, te loolu wuuteeg texte sharia la. Ahadis yi ñuy tettalikoo yépp di ñëw naan yonent bi moo tax Yàlla bind mbindeef wala ci leeram ci la ko Yàlla bind, dara wéru ci. Waxuma la wéru sax, mooy ahadis mawdua la, ñu fent la. Waaw, comme ni ko Ibnu Arabi at-Ta'i di tuxalee, ni ki noonu tamit ak ñeneen ñi dul ñoom ba ci jamono ji di wax ni ki nga xamante ne mooy sayyidul wujud, ki tax Yàlla subhanahu wa taala bind jaami mooy Muhammad alayhi salaam, wala ci leeru Yàlla ci la ko Yàlla bindee. Loolu dara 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 dëgg nekku ci dëgg, yépp ay nar la, ay ahadis la yoo xamante ne bu doon sax dañ ñu wérul ñu ni waaw, mais ay yuñ fent la, ahadis mawdua. Mais Yàlla subhanahu wa taala li mu wax mooy li tax mu bind doomu aadama ak nit ak jinne mooy ñu jaamu ko, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon lenn rek moo tax Yàlla bind jaami mooy ñu jaamu ko, mais du leneen. Aussi tamit bindu leen ci li nga xamante ne mooy ci leeru Yàlla lañ bind ci Muhammad alayhi salaam, wala yonent bi moo tax Yàlla bind jaami, déedéet. Ki njëkk ci yonent bi alayhi salaam mu ne annaasu min aadam, nit ñi ñu ngi bàyyikoo ci aadam, wa aadam min turab, aadam mi ngi bàyyikoo ci suuf. Te ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaam mbindeef la, nit la, kon ñoom ñëpp ci aadama lañ bàyyikoo. Kon li ma waxoon sànq rek mooy yonent yi dañ leen di bëgg, malaaka yi dañ leen di bëgg, nit ñu baax dañ leen di bëgg, awliya yi dañ leen di bëgg, respecté leen, màggal leen, waaye weg leen. Waaye loolu lépp lu tax ñu jox leen li nga xamante ni mooy lu borom bi moom, wala ñu leen di askanale loo xamante ni wax dëgg Yàlla, Yàlla wax ko, ñoom tamit waxuñu ko. Kon bokk na ci ëppal yi ñu ëppal tey mooy jàpp ne yonent bi alayhi salaam moo tax Yàlla bind doomu aadama, wala ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaam ci leeram ci la ko Yàlla bindee, loolu la dara amu ci. Bokk na ci ëppal yooyu ba tamit mooy di woote woo ni yonent bi alayhi salaam nit ki mën na koo gis yaqazatan nii ginnaaw bi mu génn àdduna, mu dajeeg moom, mu koy jox ay weer, di ko jox ay mbir, di toog ak moom, di lekk ak moom, yooyu yëpp dara dara amu ci. Ay xuraafaat la rek, ay caaxaan yoo xamante ni sufiyanke yi ñoom ñoo koy ñëw di ko wax, di ko tuxal seeni téere, mais dara dara wéru ci, amuñ ci benn ndëslaay. Parce que hadis yonent bi alayhi salaam ñëw wax ni képp koo xamante ni gént na gis ma, kooku gis na ma dëgg dëgg sama melokaan, ndax seytaane mënta jël li nga xamante ni mooy sama image. Waaw, kon yooyu yi la ñuy ñëw ak yeneen ahadis yi nga xam ne rot na yu ni mel, ñu bëgg ci indi ne yonent bi mën nañ koo gis yaqazatan, mais yonent bi alayhi salaam génn àdduna te dootul dellu si. Fañ koy gisee kay mooy ëllëg yawmal xiyaam, ku Yàlla defal xéewal. Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla defal ba ñu gis ko yonent bi alayhi salaam, bal bokk ak moom li nga xamante ne àjjana. Amaana gis ko fi yaqazatan mu dellu si, déedéet, maanaam dee di dellu si amul. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee kon nit ñi ëppal gi nga xamante ne ëppal nañ ko yóbbee na leen ñu jàpp ne yonent bi alayhi salaam mën nañ ko gént gis ko wala gis ko yaqazatan. Waaye li si gën a garaaw nag mooy am mbir yoo xamante ne dañ ne daf leen koy jox, loolu mu leen di jox ñoom ñu tuddee ko karamatul awliya, jàpp ne ñooñ ay wali yu lañ, egg nañ foo xamante ne ci Yàlla yonent mën na leen a feeñu jox leen ay mbir ñu koy tasaare, moo xam ay werd lañ koy tuddee wala ay téere lañ koy tuddee wala ay xam-xam yoo xam ne dañoo jàpp ñoom ñoo ko jago. Yooyu yëpp dara dara amu ci, dafa wuuteeg li nga xamante mooy alquran ak sunna jumlatan wa tafsilan A ba Z tout. Kon dara wéru ci. Kon yooyu la leen ko yóbbee rek mooy ëppal. Te jàpp nañ nag jamono ji wax dëgg Yàlla ku wootewul loolu rek doo dara, ku wootewul woon loolu doo dara. Pour nga mën a nekk wali, war nga mën a nekk ku ñu reconnaître wala ku ñuy déglu, faaw na nga woote yu ni mel. Gis naa yonent bi démb wax na ma lii, wax na ma lee. Te la plupart amaana yi ñu gis, parce que lépp loo xam dafa wuteeg charia, nga gis dara mu jox la dara ni lii ci diine ji la bokk. Léegi foofu la ñuy laaj mooy kon bu fekkee ci diine ji la bokk te diine ji Yàlla ni mat na, kon ñi nga xamante ni ñoo jiitu woon ci ay siècle, kon xanaa ñoom dañoo nekkoon ci ay neen. Foofu la danger bi nekk. Waaw, foofu la danger bi nekk. Da gis kay tey koo xamante ni benn waaye bu nelaw ba yeewu ni Yàlla wax na ma lii ak lii, ku ko def dugg àjjana, ku ko deful doo dugg àjjana. Léegi laaj bi ñuy laaj bi nga xamante ni képp koo xamante ni am nga xel boo ko laajee di nga ko weddil sa bopp, buñ tontoo mooy ñi jiitu woon nag ci ay siècle te lii ngay woote ñoom xamuñu ko woon, ndax kon Yàlla daf leen ci réglé wala du leen ci réglé? Bu fekkee lii ngay woote ne képp koo xamante ni xam na ko.
Dugg àjjana, ku ko xamul doo dugg àjjana. Am na ko fi génn fan yële ni pour nga boo deewee nekkoo taalibe diw, koo xamante ni barki démboo njaay la ci Sénégal, boo deewee nekkoo taalibe diw yow safara nga jëm. Diwaat nag, diwaat, xam nga loolu gën a doy waar. Léegi lañ koy laaj mooy ñi jiitu woon ci ay siècle, ñoom imam Malik, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla nekk ñoon taalibe diw, ñi toppoon seen jamono, ñi toppoon seen jamono, ñi toppoon seen jamono ba lu ëpp ci 10 siècle, ñooñu nag kon léegi xanaa ñoom xamuñu li Yàlla leen ci atte wala leen ci atte. Kon ay wax la yoo xamante ni teguwul ci xam-xam, ay parparloo moo ko lal ak li nga xamante ne mooy xel mu nësax. Mais bu ñu seetloo li ñuy wax dëgg-dëgg dinañ xam ni ay waxu tappale rek la, dara wéru ci. La leen ko yóbbee nag mooy ëppal ci ay nit, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, kon ñu ñëw ci point bi nga xamante ne fa la ñuy mujjee, mooy seeni lënt lënt yi nga xamante ne ñoom ci la ñuy sukkandiku tey ñu ëppal ci diine ji, bay wax ay wax yoo xamante ni maam wax yu wuuteeg li nga xamante ne mooy sharia la quoi, maam ci lu leer nañ. Ndax buñ fàtte ni jamono ji nga xamante ne moo jiitu woon, am na ci période buñ tolloon li nga xamante mooy xam-xamu xadis dafa nekkoon loo xamante ne lu tumranke la woon, ba nit ñi lépp luñ gis ci ay téere rek buñ ne xadis la, rawatina ñu ne xadisul qudsi la sax, nga xam te yenn saa yi day nekk yu gudd, ñu jël daal ni macha allah Yàlla wax ne lii ak lii, bëgg a ñëw tasaare ko ci nit ñi. Loolu la ko waraloon nag mooy réer ak tumranke xam-xamu xadis tumranke woon. Ba tax na bokk na ci xeet wi wala fatara bi ñuy dund, période bi ñuy dund, Yàlla defal ñu xéewal ba al imaamul albani rahimahullahu taala nga xamante ne sax du arab, Yàlla wërsëgal ko xeet bi mu ñëw fi leeral lu baree bari bari ci xam-xam xadis. Ndax ñu bari ñu ngi doon jël ay téere yoo xamante ni da ngay ñëw rek ñu ne yonent wax na ko, nit ñi nag jël téere yooyu, donte am na ñoo xam sax seen jubluwaay lu rafet la woon parce que jàpp nañ yonent moo ko wax, mais am na ñoo xam ne dañoo dem ba xam loolu nag waaye continuer daal di ñëg, waaw, bëgg a jàpp ci la nga xamante ni nekkul lu wér. Boo waxee ñun la parce que li garaaw maam li nga xamante ni fa la mbir mi nekkee, maam li leen poussé ba ñuy weddi lu ni mel mooy dañ cee fas ay pas-pas yoo xamante ne commencé nañ koo jëfe, wala sax ñi leen jiitoon ci seen i maam ak seen i baay jëfe nañ ko ba dee ci. Donc boo ñëwee di ko dénoncé ni ko lii xadis wéru la, day mer, amaana sax yenn saa yi topp bànneex bakkan mooy tax mu weddi lu ni mel. Moo tax dama ni jamono ji ay xeet bi am na benn période buñ tolloon, benn fatra, benn jamono buñ tolloon, ahadis yoo xamante ne daifa la bal mawdua dafa bari woon lool. Bokk na ci ahadis yooyu mooy li nga xamante mooy seeni lënt lënt ñu sukkandiku woon ci mbir yu bari ñu koy bëgg a jàllale wala di ko woote. Bokk na ci loolu par exemple ahadis yi xam tuddoon nañ ci yu bari, mooy am na ahadis yoo xam day ñëw ahadis qudsi di wax ne Yàlla subhanahu wa taala leeram ci la bindee yonent yi. Am na hadis boo xam dafa ne fal arshu wal kursi min nuuri, li nga xamante mooy arash ak kursi ci sama leer la. Wal aql wal ilm wa tawfiq min nuuri, xel ak xam-xam ak defar nit jàppandal sama leer la. Ni wa arwaxul anbiya wa rusuli min nuuri summa xalaqa allahu aadama min al ard wa rakkaba fihi nuur. Ak yoo xam ne am ahadis yu bari la boo xam ne buñ ko doon lim duñ fi jóge. Mais ahadis yooyu yëpp di wax naan yonent bi wala yonent yi Yàlla yónni woon ci leeram lañ, Yàlla dafa bind aadama ci leer, te Yàlla mu wax bind aadama kay ñu ngi ko bind ci suuf. Kon li ñu bëgg a wax mooy ahadis yooyu benn wéru ci, moom amul sax sanad. Ahadis la yoo xamante ne makzuba, doo ko fekk ci benn téere sunna. Moo tax alimaam Suyuti rahimahullah taala day wax ne ahadis yooyu laa sanada laha, waaw, laa sanada laha, mu ne yasbutul batta albatta. Hadis bu ni mel bii ma tudd, wala mu ne laa sanada lahu yasbutul batta, amul sanad boo xamante ni bu wér la, comme ni mu koy tuxalee ci alxaawi. Ak kon la ñu bëgg a wax rek mooy hadis yoo xamante ni benn wéru ci, waaye nag la nga xamante ni moo doon sabab bi mooy la ma waxoon, tolloo nañ ci benn jamono boo xam xam-xamu hadis dafa tumranke woon lool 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 lool. Moo tax hadis yi wax dëgg Yàlla boo ko settantalee maanaam da ngay gis dafa wuutee, waxuma sax ñàkk wér gi, mais dafa wuutee li nga xamante mooy principe charia yi nga xamante ne ñoo di wan ni mbindeef bu nekk yaa ngi bàyyi ko ci aadama, te aadama Yàlla mi ngi ko bindee mooy ki nga xamante mooy Abul bashar, Yàlla mi ngi ko bindee ci li nga xamante ni moom mooy ban. Iblis sax dafa reconnaître loolu. Iblis xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tin, reconnaître na ni maam doomu aadama ñu ngi ko bind ci li nga mooy ban, te mooy aadama alayhi salaam. Yàlla moo tax mu wax ak yonent bi dafa ne ko qul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Yonent bi nekk lu dul mbindeef, mais nag Yàlla moo ko jox, moo ko teral. Kon li ñu bëgg a leeral rek wax dëgg Yàlla doomu aadama mi ngi bàyyikoo ci fi nga xamante ne mooy lan, moom mooy fi nga xamante mooy ban, te kii seen papa mooy aadam min tinin laazib. Moo tax Yàlla ne wa huwa alladi xalaqa min almaai basharan fa jaalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiran, surat Furqan. Wa huwa alladi xalaqa min almaai basharan fa jaalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiran. Kon doomu aadama bi mu bàyyikoo ci maam aadama, mujj gi mi ngi bàyyikoo ci loo xamante ne ndox la moo xamante ne mu doyadil, te mooy almani. Kon Yàlla subhanahu wa taala foofu exceptionné wul dara, deful benn exception. Mais ñu jël bëgg a jël yonent bi alayhi salaam wala yonent yi ñu ni ñoom ci leeru borom bi lañ leen bindee wala ci nangam ak naam, yooyu yëpp dara amu ci.
Waaw, moo tax yonent bi ci xadis Aïsa moo waxoon ni xuliqatil malaikatu min nuur, malaaka yi dañ leen a bind ci leer, bind jinne ci li nga xamante mooy safar, waaye bind doomu aadama ci li nga xamante ne mimma wasifa lakum, te mooy bind ko ci li nga xamante mooy almani, ginnaaw ba nga xamante ni moom aadama ñu ngi ko bind ci at turaab. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy bokk na ci li ñuy sukkandikoo seeni subha ba bëgg a jël ay yonent wala ñu baax, jàpp ne dañoo doon yonent yi ci li nga xamante ne mooy leeruk muhammadiya ci lañ leen bind, te loolu kon dara wéru ci, ay mbir la yoo xamante ay lënt-lënt la. Kon benn ahadis yi wérut, ñaareel bi dafa wuuteeg li nga xamante ne moom mooy alqat'iyaat yi nga xam moo ñëw ci alquran di wan ni doomu aadama ñu ngi ko bind ci li nga xamante ne mooy ban, te mooy moom aadama mooy premier mbindeef, waaye bëgg a jàpp ne yonent bi alayhi salaam dañ koo bind laata aadama, yooyu yëpp kon dara wéru ci. Waaw, ba tey bokk na ci ëppal gi nga xamante dañ ko ëppal ci yonent bi alayhi salatu wasalaam sax laay wax spécial, mooy yenn ahadis yi ñuy tettali ko jàpp ne yonent bi moom moo wax ni kuntu nabiyan wa aadama bayna al maai wa tin, man nekkoon naa yonent laata aadama alayhi salaam di exister, fekk mi ngi nekkoon diggante ndox ak ban. Waaw, kuntu ñëw na tamit ni kuntu awwala nabiyin fil xalq wa axiruhum fil baath, man maa yonent bi nga xamante moo njëkk ci li nga xamante mooy mbindeefi. Kon ahadis yooyu nga xamante Ibnu Arabi at-Taayi da koy tuxal sax ci téere mi nga xamante mooy al-Fusuus, nga xamante Ibnu Arabi moom ñëpp xam nañ ko ni moom ku réeree woon li nga xamante ne mooy sharia la. Waaw, mooy kuntu nabiyan wa adam bayna al maai wa tin, xam ahadis yu mel noonu nga xamante ni amul cosaan ci diina ji, laa asla lahu, comme ni ko Ibnu Taymiya di leeralee. Nga xamante ne boo demee ci téere Ibnu Arabi bi nga xam ne mooy al-Fusuus, nga xamante ne sufiyanke dañ ciy dellu ci lu bari, fa la ñuy bëgg a jël sukkandikoo fa di wax ne yonent bi nekkoon na yonent laata la, comme ni ko gàmmkat di waxee tey, toog di wax rek nit ñi naan est-ce que yonent bi nekkoon na yonent laata aadama di exister, nekk ci diggante ndox ak ban. Kon ahadis yooyu dafa nekk yoo xamante ni ahadis mawdua la, dañ ko fent, amul cosaan ci diine ji. Moo tax boo toppee ci yoon yi mu ñëwee yëpp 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 dara wéru ci. Kon ñoom fii li ñu fi bëgg a saxal mooy yonent bi am na wax dëgg yàlla ak particularité boo xamante ni tax na ba sax dañ koy yëkkat ci li nga xamante ni mooy kaw mindeef, te pourtant buñ xoolee teg sharia yi dafa wuuteeg loolu, ndax ki nga xamante ne mooy ki njëkk ki ñu bind comme niñ ko waxee woon sànq mooy lan? Mooy suñu maam Aadama alayhi salaam. Yàlla subhanahu wa taala yónni ay yonent laataa yonent bi alayhi salaam, wax malaaka yi ni leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Waaw, ak yeneen ayat yoo xamante ne yu bari la, wa laqad arsalna rusulan min qablika, la ko la yàlla wax yonent bi alayhi salaam, yónni woon ay yonent yoo xam ñoo la jiitu, yow nga ne yonent bi dafa wax ni moom mooy yonent bi njëkk laataa Aadama doon nekk. Yàlla mu ne ko wa laqad arsalna rusulan min qablika, yonent bi lay wax ni ko minhum man qasasna alayka minhum man lam naqsus alayka, am na yonent yu la jiitu woon. Waaw, Isa ibnu Maryam tamit loolu la wax ni leen am na yonent buy ñëw sama ginnaaw. Kon loolu day wane ne yonent bi nekkul woon mbindeef la boo xam dafa judd, yàlla moo ko màggal, waaye nag ñu bëgg ko jël ni moo wax ni dafa nekkoon existé laata li nga xamante mooy Aadama. Loolu tax ñu bëgg ko màggal màggal goo xam duñ ko màggalee kenn ba jox ko loo xamante ni yelloowu ko. Loolu tamit dafa nekk loo xam lu ñu tere la. Moo tax Isa li mu waxoon, wa id qaala Isa bnu Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min attawra wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismu Ahmad. Di leen bégal ni am na yonent bu ñëw seen ginnaaw bu tudd Ahmad, mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon liñ bëgg a wax rek mooy li ay textes yu leer nañ nañ nañ. Yàlla mu ne ko inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuhin wa nabiyina min baadi, kama awxayna. Gis nga kon ni ma wax yoon yonent yi la jiitu woon. Kon yooyu yëpp day tegtale ne wax dëgg yàlla lii nit ñi di wax tey nekkul dara dara lu wuuteeg texte sharia yi A ba Z. Bu ko defee kenn du ko jël. Jarul sax ñu lay tuddal naa la di wax na lee di wax na lii, lii mooy dëgg, lu wuuteeg moom rek neen la, doy na sëkk. Mais doomu aadama yi nag yenn saa yi ñoom ñooy aajow nga tuddal leen ay exemple. Mais li ñu bëgg a wax mooy yonent bi alayhi salaam ab jaam la, comme ni mu ko waxee woon ne inni abdullah. Waaw, inni abdullah. Kon yonent bi alayhi salaam ab jaam la ci jaamu yàlla yi, comme yonent yëpp ñu nekkee li nga xamante ne mooy ay jaam. Bu ko defee kon kenn du jël di ko askane loo xam waxu ko ba tax ngay toftale ci mbir yooyu di ko màggal màggal goo xamante ni wax dëgg yàlla santuñu la ko, bay dem ba koy askane naan ko li nga xamante ne mooy xam-xamu lawxul mahfuz nekk na ci sa loxo. Kon ëppal ci yonent yi ak ëppal ci malaaka yi ak ëppal ci li nga xam mooy nit ñu baax ñi, lépp dañ koo tere comme ni mu jiite woon ci ay preuve. Waaw, kon li nga xamante ne incha allahu taala ci lañ bëgg a jeexalee rek, subuhaat yi moom bari na seen lënt lënt yi, mais lënt lënt bi ma jàpp ni man ci sama xel mu gàtt mooy bi lënt lënt bi gën a tey tasaaroo, mu nekk international boo xamante ne ñu bëri dañ koy wax. Tey ñaata nit nga gis ñu leen di tuumal naan yéen bëggoo leen awliya, bëggoo leen saalixiin, bëggoo leen nit ñu baax ñi. Loolu mooy lënt lënt tey bi gën a rëy, mu nekk international bu yaatu. Mooy képp koo xam da nga taxaw di dénoncer li nga xamante ne mooy naka sudul noonu, di xeex biddaa ak bokkaal yàlla, ñun la yow bëggoo ñu baax ñi, yow da ngaa contre mag ñi.
Yow da ngaa contre nit ñu baax ñi, waaw, wegoo leen. Kon ñoom loolu ñuy def nga xamante ne Yàlla daf koo tere ci alquran karim, comme ni mu jiitoo ci ay preuve, mooy ñoom dañoo bëgg ñu baax ñi ba tax ñu leen di jaamu. Déedéet, loolu du nekk lay mukk ñu leen di jaamu. Maam li nga xamante ne mooy bëgg mag ñu baax ñi, te sa jiitu moom mooy saxaaba yi, ak weg leen ak teg leen seen place, loolu ay ngëneel la yoo xamante ne Yàlla moo leen ko defal, kenn werante wu ko. Waaye loolu nag du mën a lekk lay mukk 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 ba bëgg gañ leen di bëgg tax ñu jaamu leen. Kon loolu mooy lënt-lënt bi gën a tasaaroo. Koo wax rek ñun la ñuy bëgg ñu mag ñi, dañoo contre mag ñi, waaw, ñi dañuy xeex mag ñi, nangam ak nangam. Mais loolu nañ xool, buñ delloo ci alquran ak sunna, nañ xool la ñuy defal mag ñi tey, di leen jaamu, di leen jox mbir yoo xam ne Yàlla lañ ko defal, ndax loolu dénoncé ko ak xeex ko ak taxaw leeral ko ci dëgg, ndax loolu la ñuy tuddee bañ mag wala bëgg mag? Loolu kay au contraire bëgg mag ñi la. Moo tax seen lënt-lënt boobu mu nekk lënt-lënt boo xamante ne bu doy waar la. Waaye nag dañuy wax ne al ibra, maam pour ñu xam mbir gi dëgg-dëgg, yooyu ay woote woo la rek. Woote woo yooyu wax dëgg Yàlla la ko lal len, maam li ko lal nekkul leen lu dul ay sentiment képp, ay sentiment képp a ko lal ak ay gis-gis yoo xamante ni yu tënku la. Waaye ñun li nga xamante ne yonent bi sallam bàyyi nañ ci mooy yoon boo xamante ne bu leer naññ la. Alquran ci yoon boobu la wax ni boo leen demee ba wuute, xam nga tey lii wuute la, mooy ñi dañuy taxaw ne yéen bëggoo leen mag ñi, da ngeen a contre mag ñi, da ngeen leen di xeex, waaw, yéen da ngeen a bañ mag ñi. Te nee la mag ñi ci jiitu mooy saxaaba yi, mais ñoom dañoo jël ay nit ni ñoom rek ñooy mag ñi. Koo wax maam même bu fekkee da nga wax tuddoo tur sax, am na ku ciy dégg boppam ni yow da ngaa contre mag, da ngaa war a maandu nangam ak nangam. Léegi li ñu leen di laaj, lii ab wuute la, maam dafa ni da ngaa contre mag, yow nga ni contre mag, wala contraire bi. Léegi nañ fu ñuy dellu bu ñu wutee? Yàlla mu ni fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, boo leen wuute na ngeen dellu ci Yàlla ak yonentam. In kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir dalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Kon bu ñu wuutee nañu dellu ci alquran ak sunna, ñu xool ñoom loolu ñuy defal mag yi, di leen jaamu, di leen jox yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay mbiru borom bi képp la, ndax loolu noppi ci mooy maandu wala déet? Ndax loolu xeex ko moom mooy bëgg mag ñi wala bañ mag ñi? Au contraire, loolu xeex ko mooy bëgg leen. Kon nag tey loolu mooy lënt-lënt bi gën a tasaaroo, nga xamante ni nit ñi fi ñu toll sax soxlaatuñ ay dalil wala naan la xadis bu daif ak wérul ak wérul, dañ naan la ñii Yàlla moo leen may, Yàllaa leen ko jagleel, ay jagleel la, kon dañ leen a war a màggal nangam ak nangam. Kenn werantewul nit ku baax bu fekkee ni wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ko defal loolu, mu tënku ci alquran sunna, dañ ko war a bëgg, loolu kenn werantewu ko. Waaye nag loolu du nekk lay mukk bañ koy jaam wala di ko askane loo xam waxu ko ba pare ñëpp noppi, déedéet. Yonent mu ni taraktu fiikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi kitab Allahi wa sunnati. Bàyyi naa ci yéen ñaar yoo xamante ne fekk yéen a ngi ciy ngoy rek doo leen sànku, mooy téere Yàlla beeg sunna yonent bi alayhi salaam. Kon li ma bëgg wax mooy ahlu sunna ñi askano ci yoonu yonent bi alayhi salaam du ñu weddi, mësuñoo weddi mukk mukk ay tuumaal yu ñuy teg seen kaw la, mais amut, mësuñoo weddi ngëneel yi nga xamante ne Yàlla daf koo defaral yonent bi alayhi salaam, ni moom mooy sayyidu walad aadam, comme ni mu ko waxee, man may sayyidu walad aadam wala faxr, mooy sangu mbindeef yi. Nekk sangu mbindeef yi nag teewul yow yaa njëkk a juddu mbindeef yi, déedéet. Mu ne wa ana awwalu shafiin wa awwalu mushaffa, maay kii njëkk ràmb. Moom yonent bi alayhi salaam mooy ki nga xamante moo njëkk ubbi buntu àjjana. Kon loolu ay ngëneel la yoo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko defal. Kon mosoo gis kenn kuy askano la ci yoonu yonent bi alayhi salaam di weddi lu ni mel, déedéet. Ni kii noonu tamit nit ñu baax ñi, ngëneel gi leen Yàlla defal dañ koy lan, dañ koy reconnaître, waaw, jox leen li nga xamante ne mooy seen wàccuwaay, waaw. Waaye nag liñ leen di tuumaan naan ñi dañoo bañ mag ñeeg dañoo def ñi, yooyu yëpp ay tuuma yu ñuy teg la rek, mais dara dara du ci dëgg. Waaye nag li ñuy bañ moom mooy ëppal, moom la ñuy waxtaanee nii. Ëppal googu nag fépp fu ñu gis mu tàbbi dinañ ci ñëw wax ci ak ay détails yoo xamante ni yaatu la. Kon li ñu bëgg a wax rek moom mooy bokk na ci lënt lënt yi nga xamante ne moo gën a tasaaroo, mooy ku ñu gis ngay xeex li nga xamante ne mooy bokkaale ak bidaa ak di tere nit ñi li nga xamante ne moom mooy ëppal, ñu ne yow da ngaa contre mag ñi, da ngaa def nangam, da ngaa def nangam. Léegi nag pour ñu bañ wax ji bari, kii jàppal fii bàyyil fii, nañu dellu fi ñu Yàlla delloon, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Nañu dellu ci téere Yàlla beeg sunna yonent bi sallam, ñu daal fay peese mbir yi, ñu xool ndax kee li muy wax dafa dëpp Quran ak sunna wala dafa wuuteeg moom. Bu ko defee ñu xam fi dëgg nekk ñu topp ko, ñu xam fi neen nekk ñu koy bàyyi. Mais nit ñi nanguwuñ loolu, ay wax la ñuy wax rek di dem. Kon loolu moo li nga xamante ne moo jàppandikoon selon waxtu bi. Am na mbir yu bari ci des, waaye nañ ko yemloo foofu rek. Li ñu wax daanaka incha allah Yàlla na ci Yàlla def barke, doy na. Bu ko defee li ñu bëggoon xamle rek moom mooy lii di ëppal lu ñu ŋàññi la ci sharia, teg si ñëw bari na lool. La muy yóbbee nit ki nag moom mooy li nga xam mooy alkande, comme ni ko yonente bi alayhi salaam waxee. Waaye tamit gis nañ ay mbir yoo xamante ni feeñ la te la ko yóbbee nit ñi nekkul leen rek dul ëppal, màggal ay nit dem ba leen di jaamu, màggal ay bàmmeel, dem jox leen àq boo xamante ne àqu Yàlla ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp nag tey mu nekk loo xam ne gis la. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu Wala tajalhu multabisan alayna fa nadil. Kon di leen jox dox daje beneen yoon. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.